Gars, mais Sami, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye, sa million yi ngay wone bàyyi ko maam. Am na ñu soxla 2000 di xëcc ba tey mën a gunu koo am. Am na ñoo xam ne 2000 sax dalee na te. Boo yoratee millions yi bul di ko wone. Maam yaa bëri tiitar nag, Maam Ndiaye yaa bëri tiitar. Te kaay leen ma wax leen nag, gis nga Maam Ndiaye Savon bëri tiitaram gi, yaay ji dana tekk moom. Yaay ji man daal ndekete jur buy dina jur xatax lañ koy xaw ma nuñ koy waxee. Yaayu Maam Ndiaye Savon ngi yaru, du sax wax bu baax, buy wax doo dégg li muy wax. Waaye maam sa yaay ne ko ah na bàyyi xeesal bi balaa muy mel ni meer gaynde. Sa yaay ju baax ji ndeysaan, yaay ji ku baax la ndeysaan, waaye mi ngi xeesal yaram, kanam gaa ngi commencé rouge de. Na moytu daal xeesal bi def ko meer gaynde. Maam millions yi ngay wone wàññi ko, sëñ Fallou teral na la dëgg la, waaye ndànk rek bin bin. Am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon pour ñu am benn 200 wala ñu am 1000 sax da leen di te. Xam nga wërsëg yi yemul, wërsëg yemul de. Li ma wax nag xoola ku ko dégg yaakaar ne boo génnee am million yomb la am de. Million fokk nga jaayante tarbiyu, jaayante bi ak tarbiyu xam nga kañ nga koy def boo nekkee ndaw a ba a. Waxuñu la nga toll fii naan dangay dem di yootu ji million de. Maam Njaay dafa sonn balaa moo am million yi. Xam nga fi mu nekk nii maam yow boo yoree milliard ci dëkk bii ñu ne ay milliard boo ko fi amee, man moom damay génn Sénégal abal la, du ma bokk ak yow Sénégal. Maam yaa bëri tiitar nag, Maam Njaay yaa bëri tiitar. Waaye nee naa la sa yaay ji de dane tekk tekkaaral, buy wax sax doo dégg li mu wax. Xam nga yaay ji ñëw na ci ndogu bébé Eva bi, te journaliste yi ñoo saytaane fi Mr Rambaaj. Yéen ndogu bébé Eva lan ngeen ciy laaj yaayu kii Maam Njaay? Ay dugg na fekk génn na fi, du ngeen ko ne ba ndogu bébé Eva yi ngeen ñëw nii kontaan nañ ci yow ak yooyu yem foofu rek. Waaye ñu fekk bébé Eva, fekk yaayu bébé Eva naan kaan xuloo awa ama ba, waaw yow loo ko gisee ak loo ci xam lu ci yoonam. Mu ne leen ñoom ñëpp maa leen bokk jur, billaay meer yi maa leen bëgg. Yéen da ngeen a xam ni ngeen di tontu. Jéeg fees dell seen place ngeen doon waxal, mu ne la ñoom ñaar ñëpp maa leen jur. Xam nga da ngeen a saytaane fi Mr Rambaaj mën a duggal nit ci ay question. Waaye yaayu bébé Eva ngeen fay fekk ak yaayu Maam Njaay, mu ne la ñoom ñaar ñëpp maa leen bokk jur, te fi mu nekk nii ci ndogu yi la ñu nekk. Bàyyi leen fekk nit ci ndogu, laaju leen ko ca domaine ba mu nekk, ngeen di boyal almet rek muy tàkk di dem, di jaf-jafi rek di dem. Soppeeku leen nag, changé réewum soppeeku changé la ñu wax. Yéen am ngeen ci part de responsabilité, yéen ñiy posé nit ñi yenn question yi. Léegi nag bu ñu pakastaloo rek ba wax naka sudul noonu rek ngeen ne acca nag, waaw waaw moom kay la mu wax kay waru ko woon a wax, dugg na fii génn na fii. Seen jikkoo ñaaw te bon te sew. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan délégué Amar. Ku dégg délégué Amar nag mooy kooku nga xamante ne ku laal Wally Seck rek moom day daal di jug défendre ko. Mooy délégué Amar, taalibe Serigne Touba boobu nga xamante ne ba mu duggee ci avion ba da nga gis xasaayid yi nga xamante ne xasaayidu Serigne Touba yi nga xamante ne moom la teg nii ci wetam. Man loolu njëkk na maa impressionné ci moom. Waaye nag ku xam délégué Amar xam ne murit sadix la benn. Deuxièmement mu nekk koo xamante ne taalibe la te dafa jàng. Gis nga taalibe yi dañoo ànd ak ay mbóot yoo xamante ne moytu leen leen. Xam nga Maria Sin may sa biige ku ko nekkal ci naaj bi da lay nekkal ca kër ga. Ba mu xamee ne délégué Amar mii nitam la te fu ñu ko xosee mbaa ñu ne ko mbaa ñu gàjj ko day jug rek, da ko fayal billet mu dem siyaare ji Seydina Mohamed yonent bu tedd ba. Moom la délégué Amar daal di diri valise rek daal di koy siyaare. Xam nga yooyu yëpp njàngatu àddina la leen yàlla di woon. Xam nga yéen sénégalais yi da ngeen a nekk ci Sénégal di fi dund waaye xamu leen àddina. Gis nga am na ay nit ñoo xam ne keroog ba nga leen tegee métit ca la leen yàlla buur bi gën a teralee, gën leen dooleel. Ndax nee naa la délégué Amar temps yëpp ñu ngi wax ci moom, boo idaali sax doon wax wax ju ñaaw ji ci moom, bugguma ci dellu si waat sax. Idaali bu loolu bu mu la dalati, ndax loolu baaxul, nit doo ko yéene safaan. Waaye nee naa la kaso biñ ko tëj am na ñoo xam ne buñ jugee ci ndumbasin seeni bunta yëpp ay ubbeeku.
Délégué nag nee naa la ba mu jugee ca kaso ba dafa diri valise rek fekk ji Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar, ñu àndandoo rek dem ziyaari yonent ba. Waali nag yaa baax nag, yaay góor di garmi, jël ay xaritam xoola yóbbu leen ñu ziyaari ji yonent ba. Instant bi boo duggee ci YouTube bi waali rek ngay gis mu nga sol jàllaabe def kurus ba di ndogu ndogom lu am jom. Nee naa la bu ma jugee foofu tamit damay ñëw ci Seydina Alioune Seck, moom nga xamante ne dafa doon def ay ndogu yoo xamante ne daf ko doon rendre hommage suñu mama jaaga. Loolu lu rafet la, ndax nee naa la sa waajur boobu nga xamante ne moo fi nekkoon, saa yu ndogu jotoon am na ñoo xamante ne moo leen doon jox ñuy lekk ba suur di naan ba màndi. Loolu rek dafay waral ne tàggat nañu leen, jël ay xaritam xoola yóbbu leen ñu ziyaari ji yonent ba. Instant bi boo duggee ci YouTube bi waali rek ngay gis mu nga sol jàllaabe def kurus ba di ndogu ndogom lu am jom. Nee naa la bu ma jugee foofu tamit damay ñëw ci Seydina Alioune Seck, moom nga xamante ne dafa doon def ay ndogu yoo xamante ne daf ko doon rendre hommage suñu mama jaaga. Loolu lu rafet la, ndax nee naa la sa waajur boobu nga xamante ne moo fi nekkoon, saa yu ndogu jotoon am na ñoo xamante ne moo leen doon jox ñuy lekk ba suur di naan ba màndi. Loolu rek dafay waral ne tàggat nañu leen ci li nga xamante ne moom la seen yaay ju baax ja doon def. Ma koy ñaanal fa mu jëm daal di koy gënal fi nga xamante ne fii la jóge, waaye moom nee naa la fa mu tëdd tàlli na lool, ndax li ngeen di def nii wax dëgg fa Yàlla ci yoon bu baax bi rek ngeen daal di nekk. So Seydina Alioune nag mu nga daal di ànd ak soxna Khadija jabaram, soxnaam su baax soosu la àndal ñuy joxe ndogu yu xeere, ndogu yu am jom, comme ni ko Met Shop di waxee. Loolu am nañ ci mbégte ak bànneex, waaye kontaan nañu ci vraiment. Et ala kamasala naxira atoy sa sabali. Bref, pour yéen ñi ngeen xamante ne nag yéen a voteel Jomaay, nekkoon ci Sonko di xeex guddeeg bëccëg, di sànni ay xeer, di daj ñu leen di sànni xeer, ngeen di kii, yooyu yëpp baax na. Lenn nag laa leen di wax, xam nga sénégalais dafa tàmm toog ba benn instant nga naan maa ko doon xeexal, waaye moom de nangam ak sàngam dugg na fi génn na fi. Gis nga Sonko du moom rek a war a liggéey réew mi de. Sonko ak Jomaay du ñoom rek a war a liggéey réew mi. Yéen ci seen bopp na ngeen jiitu ca liggéey ba, ndax nee naa la gis nga lay liggéeyum réew, éducation de base da cee bokk, waaye liggéey da cee bokk. Toog muy dox amatul fii, toog muy dox amatu fi de. Mbuxum ak njuuj njaaj jóge na fi. Wàllu mbuxum, njuuj njaaj ak di defi yëf, toog muy dox, loolu jeex na fi. Pour yéen ñi ngeen xam ne yéen a fal Sonko ak Jomaay nag, xam nga nag lu ma bëgg ngeen jug yéen tamit dem fighting liggéey. Lu la liggéey mayu leneen lu la ko may dëkk nga perteen. Te Sénégal wax naa leen ko démb, dama leen koy waxaat, gis nga réew mi ñu nekk, nekk fi njiit dafa metti. Dinañ la saaga ndey, dinañ la wax lu la metti, dinañ la xas, dinañ la ŋaañ. Te sénégalais day sakk jëf. Da ngeen di sakk jëf, amul kenn ku leen defal lu baax ngeen gërëm ko. Jomaay nag mi ngi doog a toog, bu mu fi toog ñaari weer ak ñett ngeen naan defu fi dara, moom kay liggéeyagu fi dara, te ñun ñoo ko faloon, ñoo ko sànniloon suñu carte. Seen yooyu ngeen tàmma def, xam nga yéen, xam naa leen sénégalais yi, yéen yëg da ngeen a tàmm xarab nit. Jomaay mun ta toog rek réew mi baax de. Jomaay fokk mu segg mbir mi, seggaat ko. Ministre yi nag man lenn rek laa ko bëgg a wax, ministre yi nga xamante ne ñoo fi nekk du ñu fay courant, tant que fayuñu courant, facture courant yi du yomb, du yomb de, parce que ministre yi machine yëpp a ngi seen kër, machine à café, fer à repasser, machine nangam, machine nangam, machine à nangam nangam nangam. Waa léegi yow machine yooyu yëpp nekk seen kër te ñoom du ñu fay courant, mais foog courant bi cher. Joomaay bu fekkee yow bëgg nga courant bi wàññeeku ba wàññeeku, ministre yeeg ñi topp ci yow nañuy fay courant, mooy dëgg. Nañuy fay courant, sinon dara du sotti. Facture courant ba fa mu nekkoon lay nekk ba tey. Ndax nag liñ naan baadoolo yi ñooy siim cerey buur yi, dëgg la de. Nañuy fay courant di jënd bon wu essence yi, xam fay metti ñu mun koo faj. Yéen ndaw ñi, yéen laay wax, amu leen patience, amu leen patience. Da ngeen a yaakaar ne fi mu nekk nii fii wax juróomi weer wala juróom benni weer lépp mun naa changer. Déedéet, Sénégal du changer noonu de. Sénégal du changer noonu. Fokk yéen ndaw ñi ngeen jug dem liggéeyi, takku dem liggéeyi. Liggéey moo yorum réew, waaye di dugg di génn ni ay kaña, kenn xamul lu ngeen di liggéey, di wëndeeluy taxawaalu.
Amu leen palto, amu leen place. Yéen ñooñu nga xam ne amu leen palto, amu leen place, amu leen dara lu ngeen di def, dem leen wuti liggéey. Lu dul liggéey, liggéey ko gën. Te liggéey dafa baax cim réew. Fal ngeen Jomaay, mais du tax mu ñëw a ñëw léegi nii rek changement am de, déedéet. Fokk ngeen may ko battement ba pare, yéen ngeen dem liggéey tamit. Fokk ngeen dem liggéey. Toog muy dox amatu fi de. Tàmm ngeen nag toog muy dox. Grand place oo grand place ngeen toog fa. Ñay njuuj njaaj di njuuj njaaj, day muxum di muxum. Loolu yëpp dëgg la, dafiy jóge, mais may leen ko temps, ndax nee naa la séeréer ak joolaayam du ñu wor, te liggéey rek lañu xam. Te bu ñu jàppee du ñu bàyyi, ñoom du ñu wor, du ñu ay workat. Bu ñu xëyee ñu nga ñay ña yor seeni fas a ngeeg seeni fas, ñay dem ca marché di dem marché, ñuy liggéey, liggéey rek lañu xam. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laana waru ko woon a am. A doy na waar.